Jërëjëf, ravi de vous retrouver encore une fois, amis chers fidèles internautes de Sénégal 7. Ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant, di am mbégte bu baax a baax, di leen déwénati encore, di leen wax bienvenue ci année 2022 bi nga xamante ni dañuy ñaan rek ñu dugg ci jàmm ak salaam. Fi ma nekk nag, ce n'est plus à présenter, maa ngi Arena bu Dakar Diamniadio. Tey nag rendez-vous bu mag moo ñu fi indi, mooy rendez-vous bi nga xamante ni Youssou Madjiguène Ndour, Youssou Marie Sène moo ko joxe woon. Tey nag ñëw nañ, du défi parce que wane na lu nekk ci àdduna bi, ku feesal fa nga xamante ni mooy Bercy, feesal Zénith ak yeneen i yeneen i yeneen i stade. Kon fii nii feesal ko du problème. Donc mu mel ne nag liñ ñu njëkk a xamal rek mooy li nga xamante ni mooy ticket online yi moo njëkkoon jeex laataa ñu doon jox ticket yi nga xamante ni dañuy jënd souche bi. En tout cas kontaan nañu, soirée baa ngi nii, mi ngi soog a commencé. Le temps Pape Cheikh Diallo di wax, di présenter ñi nga xamante ni ñoo war a def première partie bi, dañuy dugg nank di jël interview man ak Dieye. Tubarkalla, artiste bu ñu fi gis rek dinañ leen ko wan, su ko defee mu waxee ay réaction wam. Sànq Weuz jiitu na ma fi, def na fi interview yu bari, macha Allah, sama rakk ji. Donc moom tamit dañ koy encouragé waat, di ko waxaat bonne fête ba tey. Donc ba tey dañuy gën a xuus ci biir, su ko defee ñu daal di lay indil li nga xamante ni moom mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekk, ñu indil leen seen réaction ci bés bu rëy bi nga xamante ni Youssou Marie Sène moo ko woote. Tubarkalla, ki nga xamante ni moom mooy l'homme des trois générations, lu mu way mu neex, lu mu def mu neex, Yàlla moo ko def si xolu nit ñi, te ce n'est pas donné à tout le monde du moins. Donc dañ koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, suñu borom defal ko ay tawféex, defal ko sutura, defal ko lépp loo xamante ni rek bëgg na ko. En tout cas ñu ngi ko koy ñaanal bu baax a baax. Maa ngi jéggalu sëñ bi, mbaa yaa ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Ñu ñëw fekk la fi nag tey ci li nga xamante ni mooy soirée Arena bu Youssou Ndour, nga bokk ci mélomane yi, macha Allah, di bëggee Youssou Ndour. Donc dama lay bàyyi rek nga nuyoo internetu Sénégal 7 yi lay seetaan, su ko defee nag ñu nga wax ñu nan nga nar a passé soirée bi tey.
Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñu ngi julli ci yonent bi, di nuyu ñëpp, di souhaiter bonne et heureuse année à tous les Sénégalais. Xam nga, mais dañoo ñëw tey ci arena bi pour fêter, fête la daal, c'est une fête. C'est une fête, c'est une fête.
Macha Allah.
Moo tax xam nga coono yi lépp.
Effectivement. En tout cas ñu ngi lay souhaiter bonne et heureuse année et excellente fin de soirée.
Merci à vous.
Merci beaucoup. Alors ba tey nag ñu ngi fi nga xamante ni mooy Arena bu Ndakaaru. Fii nag kenn dootul naatamle li nga xamante ni tey moo ñu fi indi. Youssou Madjiguène Ndour moo woote, waaye na woon fa woon rek ki nga xamante ni mooy rakkam, di léppam, di doomam, di Aïda Samb, ñëw bokk ci ñi nga xamante ni ñoo presté première partie bi. Alors Aïda, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu bu baax, sister, di am Maa ngi si jàmm.
Maa ngi ci jàmm. Bonne et heureuse année.
Bonne année, bonne et heureuse année.
Tey nga ñëw accompagner ak monsieur.
Waaw, loolu la Yàlla dogal.
Macha Allah.
Yàlla nee woon na 2021 bi du jeex te Aïda Samb du ànd ak monsieur.
Maa la ko wax, bokkoon naa ci ñi ko ñaanoon.
Waa, gis nga.
Alors merci beaucoup. Ba tey ñu gis nag accueil bu chaleureux bi nga xamante ni Sénégalais yi def nañ ko, dafay retourné waat rek ci fiñ la def ak bëgg biñ la bëgg.
Waaw, comme ni may wax tout le temps rek, man ma Sénégalais yi ñoom ñoo ma bëgg, parce que lu ma génn, même buñ toogee sax dégg ñu ma, dañuy réclamer ani Aïda, ani Aïda, comprendre nga? Donc loolu bëgg nit moo koy waral, te mbégte boobu ma ñu am si man, mbégte bu ko raw man moom laa am si ñoom. Donc loolu mooy tax à chaque fois buñ tasee rek mu nekk lu neex.
Macha Allah, ñu kontaan bu baax. Tey nag lii du ma ne défi la, parce que Youssou Ndour wane na lu ne si àdduna bi. 30 000 places fii ci Arena, c'est la première fois mu am. Donc lu historique la, macha Allah. Waaye ki nga xamante ni mooy roi bi moo ko def, bettul woon la de.
Non, bettu ma, vraiment bettu ma, parce que ku mën a feesal Bercy, mën a feesal Bercy, je ne pense pas que ne Arena c'est un problème pour feesal.
Mën nañoo xaar un jour Aïda Samb tam woote.
Ah waaw, ba mu bëri doole, incha Allah rabbi.
Macha Allah. Alors nga génn benn tube nag comme gisa yombul, muy jëkkër sama, nekk loo xamante ni ci way bi dañuy gis sensation bi ngay éprouver soo koy way. Mu mel ne Aïda daal elle est amoureuse.
Waaw, je suis amoureuse, loolu la.
Bu baax ah.
Waaw, bu baax a baax.
Aca, lan la ñu mën a xaaraat comme loo ñu mën a indilaat incha Allah ci 2022?
Di wax sénégalais yi rek nañ ma xaar ci 2022 bi ay décembre ak album bu bees tàkk tàkk tàkk. Album boo xamante ne ni bëri na sonorité, am na sonorité yu bëree bëree bëri yu si nekk. Di leen ñu wax nag sénégalais yëpp ñu ñaanal ma. Waaw, ñu ñaanal ma Yàlla boole ma ak sama borom kër. Ah, ba ku ci nekk dem bay weer sa morom wala di ko weri ci barke Seydina Mohamed. Wax dëgg Yàlla, bëgguma sax muy feeñ ci xëy na dafa tombé tey peut-être ñu toog man ak moom.
En plus xaritam tey di jouer.
Inter mu def déplacement Gambie ñëw pour fekke si bés bi. Li may ñaan rek mooy sénégalais yi, maa ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ma Yàlla sama diggante ak sama borom kër, jàmm ak salaam te dara ba yàqat suñu diggante, ma sëy sëy bi ba mu bëri doole.
Non, Aïda tey dafa ñëw ak jóge boppam, mais ñi nga xamante ni mooy question bu mujj ndax sonn nga, nee nañ Gambie am na lu fa nekk, secret bi lan la Gambie? Temps yi xale yi jël nañ Gambie de.
Yii, kaay ma wax la nag, jëkkëru Gambien surtout sama bos. Ji bàyyi kat laay bañ mu dugg ba bàyyi bàyyi.
Et merci beaucoup, bonne soirée.
Bonne soirée.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.